Bara Sarr, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la xamal ne yaa ngi en direct ak seen chaîne YouTube Khidma TV ci bis bi nga xam ne waa Ahlu Xasida Ngaye ñoo daje fii ci barab Sëñ Tuubaa bi di màggal benn fan safar. Ana bi ngeen ñëwee ci barab bi, ana ban jàngat ngeen am ci bis bi ak ni ko waa Ahlu Xasida Ngaye àndee? Ana loolu ban jàngat ngeen ci am?
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum mbokk jullit yi. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yi nga xamante ni moom nga nu jotaloo ci mbooloo mi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax te di ci am mbégte nag, di sant suñu borom bu baax, Mawlana tabaaraka taala, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seex Xaadim, di sant sëñ Maxtaar Mbàkke mi nga xamante ni moo fi nekkal borom Touba ci dëkk bi, jiite mboolem loo xamante mooy liggéey borom Touba bi. Di am mbégte bu baax nag ci jataay bi nga xamante moom nga nu fekk, ñu feggoog jànkati xasida yi ak jànkati alxuraan yi ci bis bu tedd bi nga xamante ni mooy weeru safar bi. Ñu doore ko ci mbooleem li nga xamante ni mooy waa dëkk bi, di ahlu xasida gépp, ci jëwriñ sëñ Jibi Jaañ ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu seq liggéey bi, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay. Di am mbégte nag ci jataay bi comme ni ko mbokk taalibe yi doxale rek, muy fédération daayira yi nekk Ngaay yépp rek. Gox boo ci dem rek daanaka ni mën na ni ñoo ngi ca wàccaay wa. Ñu nekk fii tey ci barab bi nga xamante ni mooy barab bi Sëñ Tuubaa amoon ñetti fan ci Ngaay. Ñiy jàng xasida, dégg ngeen xasida yi noonu di jolli. Kon ñu ngi tàmbali tey ci bis bi muy benn fanu safar. Sëriñ bi waxan ci képp koo xamante ni sama mbég sa mbég la, bu weeru teroo nañ ko màggale bisam bi, sant la ko ci suñu borom. Li tàmbale ci ganaar ba ci xar ba ci gëléem, jàngal xuraan, jàng xasida, bernde. Kon mbokk taalibe yi, door nañ ko bisub tey bi muy benn fanu safar, fas yéene koo jëmale nag ca 18 fan. Te saa su nekk nii lañ koy fas yéene wëyale ba keroog ñu koy àgg. Kon daa mel ni comme xasida yi ak alxuraan ji ak salaatu ala nabi yi ak bernde yi mënul ñàkk. Kon saa su ne Baay Faal yaa nga fële, yeneen murit yaa nga cay feggoo ca gox yële ak yeneen ak yeneen. Mboolem kuy jànkatu xasida di jàng alxuraan, daara yëpp teew nañ ci barab bi, jànkati xasida yëpp teew nañ. Kon ñu ngi sargal ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen woo nag ci àndandoo gi nga xamante ni dongo yi àndandoon ko ci dëkk bi, fas yéene lépp loo xamante ni ndigal la loo xamante bawoon na ci sëriñ bi, jaar ci sëñ Maxtaar, wàcc ci jëwriñ ñi nga xamante moo jiite liggéey bi, ñu ànd koog ñoom ñoom ñëpp te nam gën a rafete, ndax loolu mooy bëggu sëriñ bi. Sëriñ bi daa waxan ni ci suñu borom li mu wax: wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Kon loolu mooy lëkkale gi nga xamante ni sëriñ bi lëkkale na ko dongo yi, fas yéene ñu nekk benn, àndandoo, xàccandoo, dóorandoo, àndandoo liggéey borom Tuubaa bi. Kon ñu ngi tuubal mbooloo mi bu baax ci kàddu yi nga xamante ni maanaam Cheikh Bara Sarr mu doye di mi moo ko doon jotal mbooloo mi, di wax wa axiru daawaana inda alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Bara, sant nañ baax a baax a baax ci kàddu yi ak yaatal bi.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.